Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabi lumi wala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Auzu billah, bismillah, inni wala Yàlla, la xawla wala xawata illa billahi al aliyyil azim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk internet yi nga xamante ne yéen ñuy teewlu saa su ne ci biir Alxuraan TV, mbégte la ñu am tey dellu siwaat ci suñu beneen jotaay, fekk siwaat ki nga xamante ni saa su ne moom lañu daan faral di àndal ci waxtaan, ci biir waxtaan, muy Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan. Ñu seet siwaat ko tey, bëgg a waxtaane waat ak moom lenn ci xam-xam, lenn itam jëm ci li nga xamante ni mooy tolluwaayu jamono ak yi mu àndal, waaye lenn itam ci dunduk doomu aadama yi ci biir réew mi ak biir kër gi. Cheikh Ibrahima, ñu nuyu la, ziar la, dalalaat la bu baax a baax ci biir jotaay bi, ne la salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Talla, ñi ngi lay fay nuyoo, di la dalal, di la ziar, di la wax ni nag mbokki téléspectateurs yi namoon la lool.
Ndeysaan.
Ñi ci biir réew mi ak ñi ci biir réew bitim réew ñëpp ñu ngi may laaj Baye Talla, man leen.
Ndeysaan.
Saay daa am ci yum nekk.
Wallaay.
Waaye ci kanam tuuti dina delsi. Kon ñi ngi lay dalal ci kër gi.
Macha Allah.
Di la wax ni la mbokki taalibe yépp namoon nañ la, waaye nee na leen jàmm rek mooy umpe.
Wallaay ndeysaan.
Fa tabarakallahu, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre ci biir Sénégal ak biti Sénégal. Di nuyu ñi nga xam ni ñi ngi ñuy suivre bitim réew ci gox yu fasantikoo yépp, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkale ci feet yi ñu jëm si muy tabaski, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na leen ko Yàlla fekkeeloo ren, waaye déwén it Yàlla na leen ko Yàlla fekkeeloo te sàmm leen, aar leen, barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin. Alayhi salaatu wasalaam, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci nuyoo bu am solo boobu, waaye ci ñaan gi itam yal na Yàlla sama borom nangul ñu lépp te defal ñu ci dégg, waaye defal ñu ci ab topp ba ñu mën cee jëriñu, macha allah rabbi. Ñi ma namm ñëpp, Yàlla xam na ni maa leen raw ñoom ñëpp, te kenn ku ci ne xam na ni fa mu toog maa ko raw lool, waaye ni nga ko waxee rek, nekk ca yitte te jamono moom dafa dëgg Yàlla ak doxinam, léeg-léeg ñu xaw a génn dëkk beeg yu mel noonu moo ñuy xaw a tënk, waaye noo ngi leen di bàyyi xel saa su ne, te mbooleem liggéey bi fi ne ñi ñu fi utu ñëpp itam wax dëgg Yàlla ñi ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, macha allah, di leen ñaanal itam kenn ku ci nekk lay bëggam ak mbébétam, Yàlla na Yàlla sama borom jàppandal lépp ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Baat bi nga mujj a jeexalee léegi falaa bëgg ñu tàmbalee ko, ndonte nag révélation yi bëri na, wax ji bëri na, kenn ku ci ne indi na ci ay anecdote am, indi na ci itam lam ca xam, waaye tey yow li nga ciy wax ak ñi lay bàyyi xel ñëpp bëggoon indi ci tuuti benn leeral. Du ñu laaj tabaski li ci nekk li muy jëriñ di, waaye ngëneel, ndax buñ ne lii baax na dañ naan fu baax nekk ngëneel mën na faa ne, waaye ngëneelu tabaski ak tey ci bésu tabaski boobu tey jii yan ñaan la ci doomu aadama bi mën a def, yan sarax la ci doomu aadama bi mën a def ba doon mu doon loo xam ne lu mucc ayib lay doon, loo xam ne tawfeex lay doon, ndax buñ ne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan mu doon koo xam ne dàkkantale nañ ko Alxuraan, mu maîtriser Alxuraan, xam ngëneel, xam ñaan, xam secret yi ci nekk, moo tax tey jii ñu laaj la question bi nga xam ne indi nañ la ko tey.
Waa Baye Talla, ñi ngi rafetlu laaj bi lool, muy laaj boo xam ne laajal nga ko réew mépp, ndax jamono yi kat phénomène am na, ndax tabaski ku ne nga cay wax lum xam ak lum xamul, waaye ñiy wax ci tabaski ñii ngay dégg ñëpp tabaski wàcc wuñ ko ci ñoom.
Macha allah. Trop. Wér na.
Kon ab jullit bu tënkoo ci lislaam day am kilifa, am ku muy déglu. Lislaam ji nga xam ne nag mooy diine Yàlla, kilifa ak lislaam ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moom moo indi sunna suñuy wax tabaski, ñu jële ko ci suñu maam Seydina Ibrahima alayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nañ ko doon defee nag ba mu sosoo ba ren jii, defin wi amul wuute.
Dëgg.
Tabaski ci yéene lay démarrer. Yéene ko, soo ko manee nga def, soo ko mënul wàcc nañ la ko, ndax sunna la. Waaye sunna la soo xam ni farataal nañ ko ci ki ko man ci ndigalul yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Su loola wéyee nag, phénomène bii ñu bëgg a indi ci xarum tabaski moom ren lay door a xaw ak daaw.
Wallaay ndeysaan.
Daaw lañ ñëw ay nit bind ab téere ba mu fees dell ci am xar, la cay xew ñu wax lu baree bari, kenn weddiwu ko. Ren nag ñu yokk ko boole ca loo xam ni daanaka ren nga koy door a dégg ak daaw. Yooyu nag na ci nit ñi def très attention, ndax àdduna dafa jëm ci monde mystique, Iblis di waaj a jiite ak i gaayam. La ñuy digal nit ñi nag, képp koo xam ne lislaam mooy sa diine, rasulaay mooy sa royuwaay, boroom xam-xam yi ñooy sa delluwaay, yemal ci ñoom te bañ leen a weesu. Na say maam daan tabaskee, say baay daan ko tabaskee, tabaskee ni mooy jëndal sam xar xaaf mu baax, ñu lewetal ko ci waxtu yoor yoor, na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa lay gannaaw bu ñu jullijee ba ñëw.
Alayhi salaatu wasalaam.
Fexee la solu yëre yu bees, solal ko sa njaboot te fexe ñoom ñépp ñu bëgg ci bis ba. Lépp loo xam ne jafe-jafe tawat la ju ne ci yow, nga ñaan Yàlla mi nga xam ni moom nga doon jokkool ci ragal Yàlla ci bisub tey bi mu teggi la ko. Luy lënt lënti xol, lépp doon neexul ci sa biir famille guddik Tabaski, wax nañ ne boo ko ci ñaanee Yàlla, Yàlla dina la ko teggil. Wala fukki fan yi mujj laata Tabaski ci biir weer wi. Yooyu mooy ngëneel yi ci yonent bi indi. Waaye yii ci waa Sénégal indi ay wextan waak béjjën yaak buum gaak lu ne ñun la def ko, loola système mu njabar gu bees la. Na ko ñëpp moytu, maa ngi leen koy moytuloo.
Incha allah.
Ndax su doon lu baax ma ngi bind ko ci téere yi, jàngal ko njaboot gi. Jàng nañ ba jeexali téere, mus ñoo dégg lii ñuy wax ci réew mi. Kon jógewul fenn, jëmul fenn. Nit nag booy jaar ci aw yoon da ngay xam dëkk bam la jëme. Waaye boo jaaree ci yoonu woo xamul fu mu jëm, dina la yóbbu foo xamul fo mooy fan. Kon nañ moytu tegtal yi, bari na waaye amul njariñ. Dafa seenee dellu si ci ak rafetal, dafa seenee dellu ci diine juñ gëm joo xam ne am nay dalil lu ci waay wax ñu mën a fekk ci téere ñu ko bind.
Macha allah.
Waaw, loolu laal ci tontu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci leeral bu am solo boobu nga xam ne leeral nga ko. Waaye fi nga dalee rek dafa am benn baat boo xamante ni dañ koy faral di du dégg, waaye ma indiwaat ci tuuti ak leeral rek ñu door a wéel, ndax li ma tax a jóg dëgg-dëgg sax du lii, waaye mëntoon a ñàkk ndax dafa doon xew-xew bi ni nga ko waxee actualité la. Waaye tey jii dañuy Sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, tey jii ci wàllu sarax wala wàllu turu Yàlla, yow mi nga xam ne dañ laa dàkkantele Alxuraan ba ni ismulaayil azim da nga cee peeg loo xamante ni gaa ñi peeguñu ko ci. Ban turu Yàlla wala tey ban sarax la nit ki mën a def tey ci bisu Tabaski boobu, gannaaw ñaan bi ngay wax ci guddi gi wala ci fukki fan yu mujj yi?
Waaw, taamu nañ ci kuy raay bopp jirim.
Bopp jërëm.
Mooy nit koo xam ni amuli waajur nga bëggal ko ci bisu Tabaski, sunna la su rasul lay digle.
Ndeysaan.
Taamu nañ ci koo xam ni daa ñàkk way ñàkk te nga dendoog moom bisu Tabaski, nga fexe ba mu bëgg ci sutura. Mooy boo amee njëgu ñaari xar, jënd ñaar jox benn bi sa dëkkandoo boo xam ni daa néew doole. Boo amee ñaari njëgu ñaari mbubb, jënd ñaari mbubb jox benn bi sa rakk wala sa mag wala sa benn dëkkandoo boo xam ni daa néew doole, ni ko Rasulaay doon defee ak saaba yi ak mag ñu baax ñi.
Ndeysaan.
Dégg nga wax bi? Te wàññi ngistal gi, bañ koo fowe, bañ koo xeexee, bëgg koo jàppee nag nii ko Sénégal jàppee fet gi laajul loolu.
Surtout.
Am na ñoo xam ni ragal Yàlla gi waroon ci Tabaski ak ñeme Yàlla leen jural, ndax dañuy dem defi loo xam ne ab safaan la bu suñ borom tere ngir indi jox ko seeni waajur ni dañ cee jublu bégal leen ci Tabaski.
Ndeysaan.
Loola ak ragal Yàlla la lu ko te cosaanul Tabaski ak ragal Yàlla la ko daggee ci maam Ibrahima alayhi salaam, mook Seex na suñuy wax Xaajara ak Ismaayil doom ja. Yàlla da doon natt seenu ragal Yàlla, moo taxoon mu jaaral leen foofu.
Ndeysaan.
Kon képp koo xam ne dangaa bëgg a jooxee sunna Tabaski, da ngay doonub julli dëgg. Soo amul ak ragal Yàlla aku ngëm Yàlla, mën nga cee bañ a dugg ndax soo yoon nekku ci. Foofu laa la ciy tontu.
Macha allah. Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci tontu bu am solo boobu. Bokk na ci tam beneen fi ma fay jeexle rek mooy nit ñi dañuy gis ni maanaam bu korite jotee ñuy génne murum koor. Murum koor mi ñuy génne ci korite, lu tax duñ ko génne ci tabaski? Dafa bokkul ci.
Waaw, ñoo dañoo bokkul ñoom ñaar nag ay mbir. Tabaski ak bagaasam à part, korite ak ay bagaasam à part.
Ok.
Waaw.
Macha allah.
Waaw, waaye yàpp xaru Tabaski laaj nañ ci sarax. Ci kaw nag am nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu jox leen ko. Ñooñu moom yelloo nañ ko, nañ leen ko jox.
Macha allah. Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci waxtaan leeral bu am solo boobu, macha allah rabbi. Fii ma bëgg ñu duggaat nag mooy wàllu ismullahil azam gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla da du ma ni yaa ko moom ndax yëfi suñu borom la, waaye xëy na li ngi ci leeralal tey ji jaame Yàlla yi ci biir àdduna ak réew meeg li ci war kenn leeralagu leen ci. Moo tax ma bëgg ñu suñu waxtaan du ko weesu. Ismullahil azim baat bi dëgg-dëgg firi nga ko, firiwaat nga ko, waxtaane nga ko, waxtaane waat nga ko, waaye ba tey dafa am ñoo xam dafa lënt ci seen biir. Lan mooy ismullahil azam ba noppi?
Ismullahil azam muy tur Yàlla wi nga xam ni màgg gi foo ko natt weesu na. Baat yu bari indi nañ ko ci tur Yàlla yi ni mooy ismullahil azam. Barki démb rek maa ngi waxtaanee kalimatul xaq te mooy baatub laa ilaha illallah. Man leen baat la boo xam ni képp ku ragal Yàlla mën nga koo def muy ismullahil azam. Ndax diine ji di lislaam nit mënu cee dugg te jaarul ci baat boobu.
Déedéet.
Seede nag soo ko dee def, seede ni Yàlla mooy buur bi nga xam ni moo sàkk mboolem sàkke fi àdduna ak li ci biir, malaayika yeeg yonent yeeg junne yeeg nit ñeeg géej geeg asamaan si, lépp loo gis rek suñ borom a ko fi amal. Suñ borom moomu nag bis boo doxee di dox ba àgg ci ni dem nga ba ràññeen ni amul lenn lu dul Yàlla, yow àgg nga ci li nga doon seet. Bis boo àggee nag ci kalimatul xaq, mooy di tudd Yàlla ba yow mii sa jëmmi bopp nga jeexal ko ci biir leer suñ borom gi, yow li nga doon sàkku àgg nga ci, li nga soxla woon am nga ko. Kon baatub laa ilaha illallah nañu bari luñ koy tudd, nañu bari luñ koy sikkar. Fa zakkir in nafaati zikra. Suñ boroom moo ñuy digal ñuy sikkar ci waxtu yépp. Wasku risma rabbika fa salla, mu ni bal tubsiruna hayata dunya. Nañuy sikkar waxtu yépp ci àdduna bi. Waqimu salaata inna salaata tanha anil fahsaai wal munkar, mu ne waaye wala zikrullahi akbar. Kon tudd Yàlla moo fi nekk. Àdduna sépp nag su ma sañoon bay taala ñu bari lu ñuy tudd Yàlla ci baatub laa ilaha illallah, bari lu ñuy tuubal Yàlla ci baatub astaxfirullaha, bari lu ñuy julli ci yonent bi ci baatub allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Gis nga yooyu ku ko jàpp di dem di nga fa àgg fa nga jëm te doo ci am benn coono. Jafe-jafe yi àdduna bu nekkee ci doomu aadama mën na koo teggil boppam sans kenn dimbali ko, ndax salaatu ala nabi nee nañ du nit du dëkk ak moom di am lenn njàqare. Kon nag solution yaa ngi fi. Gars yi kay ñoo tàyyeel xam ma dañoo noos ba seen yaram yi diis, waaye ku ci góorgóorlu ci yoonu Yàlla di nga àgg fi nga jëm te doo ànd ak benn coono. Kon message boobu may jàllale mooy fàttali ndaw ñi nañu jëm ci sikkar, ndax képp koo xam ni yaa ngi sikkar doo ànd ak coono.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci leeral boobu nga xamante ni wax ko, waaye soññi gi nga xam itam soññaat nga ko ndaw ñi nga xam ne fi ne plus particulièrement, ndax dañuy faral di dégg ci lu bari bari ci borom xam-xam ñuy wax ni ndaw luy jaamu Yàlla moom ak bokkul ak mag muy jaamu Yàlla. Kon soññe gi gis nañ ne fi ne féetale nga ko ci ndaw ñi, soññu nga leen ci bu baax a baax. Waaye tey ji ci surtout ci jaamu su julli ci yonent bi, wala tey ji lu mel ni dëkkee astaghfirullah muy tuubale Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Suratul Yaasin dëgg-dëgg dooleem ci kaw jamono, ci kaw suuf ak askan wi tey jii lan la leen mën a apporter, parce que gars yi ba léegi xamaguñ tolluwaayu suratul.
Waaw, Yaasin alquran la ju Yàlla yaa wàcce di ci wane melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baatub Yaasin ci boppam turu yonent bi la. Yonent bi tuddee nañ ko Yaasin, tuddee nañ ko Muzammilu, tuddee nañ ko Mudazziru. Tur yi bari na lool. Yaasin nag nekk secret boo xam ni dañoo wax ni mbooleem aajoy jaam ñi buñ ko dajale woon di la ñaanloo ci aajo ja, amoo foo jaar, boo jëlee Yaasin xamal ni gis nga bunt. Nitu Yàlla yi bu nit musaana ñëw wax la soxla nga ni loolu xamaguma lu koy faj, dañ naan la jëlal 40 Yaasin ak benn moo koy faj. Kon Yaasin lu ñu garanti la ci ak ñaan, moom ak faatixatul kitaab ak suratul ixlaas, yooyu kenn du leen gàntu bay taala. Waaye dëgg dëgg secret Yaasin, Yaasin rawxaan yi mu àndal rek ak xuddaam yi nit ñi mënuñu ko wàññi ndax seenu bari. Képp ku koy jàng guddi balaa yàgg, wax nañ ni boo doon saxal 40 Yaasin ak benn guddi gu jot nga koy jàng, balaa mat 40 fan ak benn di nga am 40 malaayika ak benn yoo xam ne da ngay jëflanteeg ñoom. Junne itam dañu lay wuusi, waaye doomu aadama yi dañu lay wuusi. Kaaraange àdduna gi nga xam ne daanaka li jaaxal nit ñi ci kaaraange mooy cat, te muy jaare ci bët ak làmmiñ. Boo baree looy jàng Yaasin yow mucc nga ci. Alali àdduna nga xam ni ku xëy moom ngay wuti, boo baree looy jàng Yaasin da lay wër, ndax alal ci bopp moo lay wër yow di la ngir nga jot ci. Loolu suñ borom moo ko wax. Kon saar la woo xam ne barkeel la, alquran la joo xamante ni si nii looy di sàkku rek secret ya ñi ngi ci biir dañoo bari lool bay taala.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci leeralaat boobu ba tey jii. Waaye bokk na ci tam bëggoon naa xam ci biir Ismullahi Azam yi tey jii Nit koo xamante ni maanaam lu mu dugg lu ne rek balaa yàgg bu ca génnee itam daal di dalaat ci beneen xeetu nattu boo xamante ni dalaat na ci kaw, nga xam ni pour mu stable sax problème la. Tey jii ban baat ci biir ismullaahil azam yi moo ko ci mën a dimbali dëgg dëgg dëgg?
Waaye yooyu nag nit ni moom la Yàlla di jox secret yi koy dimbali.
Dégguma la de.
Nit nit ni moom la Yàlla di jox secret yi koy dimbali.
Waaw. Ndax Yàlla wàccul di ko ko jox.
Boo bëggee juddu, ay nit lay jur. Ñoo lay nàmpal, ñoo lay jàngal, ñoo lay toqatal ba nga toll ni ñoom, ñu bàyyi la nga demal sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Kon boo dajeeg loo xamul, boo dalee ci ñoom rek ñu leeral la ko.
Loolu di wér na moom.
Xam-xam ya tolloo wuñ, niveau yi tolloo wuñ, bagage yi tolloo wuñ. Man nag Yàlla may na ma tuuti ci mbirum doomu aadama yi. Nit ñi dañoo toll ci jamono ju ñu war a waxee ak ñoom. Nee naa la doomu aadama ñetti mbir yii bu ko lëntee ci moromam xamul dara ci moromam.
Muy yéen ak yéen.
Yaa ngi dégg? Mooy wàllu jëmmi doomu aadama bi ci boppam. Danga war a xam jëmm fan la yem. Matière bi ñu tëggee nit, mu yàpp yaramam wi ak yaxam yi fan lay yem. Su boobaa nga dugg ci insaaniya gi, muy xel mi fan lay yem. Boo paree nga dugg ci ruuxaaniya gi, muy ruu gi fan la jëm. Lenn lu ci nekk nag dañ koo dajale ci nit te bokku ñuy rôle. Nit yàpp yaram yi mën naa feebar te ruu gi dara du ko dal, xel mi dara du ko dal.
Wér.
Xel mi mën na fay jóge, ruugeeg yàpp yi dara du ko dal. Ñaata nit nga gis ñoo xam ne nee nañ la ay dof lañ te ñu ngi dox ak a wax, feebaruñ, dara dalu leen, xel ma dong nga dem.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñaata nit nga fi gis ñu tëdd tawat hôpital, mënatuñ dara, xel maag ya ruugaa nga fa, yaram we taxaw. Yooyu nag danga ciy xam dara bàyyi taala door a mën a dimbali nit ñi. Man day bëgg naa mboolem sëriñ si ñu gën a gëstu te xam ni mbir Yàlla dafa kawe, suufewul de.
Surtout.
Yàlla bu bëggee jot ci moom di nga jaar fi ñuy jaarale nit ñi. Waxi kese taxut a xam mbiri suñ borom.
Déedéet.
Su doon loolu ñi jàq a jàng ñooy gën a xam Yàlla, waaye Yàlla mën ngaa jàng téere yépp te doog xamal dara. Li ci téere yi doon ngay xam.
Kepp.
Waaw, mbirum suñu boroom mbirum leer la. Nuurun ala nuuri yahdillahu li nuurihi man yasaa'u. Kon ku sóobu ci leeru Yàlla di nga am loo mën a xam ci nit ñi.
Dëgg.
Yaa ngi dégg? Man nag am na ci bagage yoo xam ni moom gars yi yaakaaroon nañ ni lii kenn mënu ko, waaye xam nañ lu yomb Yàlla la, ndax Yàlla dara jëfewu ko.
Wallaay dara jëfewu.
Nañ sóobu rek, ku sóobu rek baata la ndimbal laa ngi fi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu laa ngi ci leeral.
Macha allah, tubaarkàlla, mu doon lu am solo loo xamante ni wax dëgg Yàlla gars yi moom xam naa ne dinañ ci am mbégte bu baax a baax. Waaye tey ba tey bokk na ci ismulaay asam, lan moo mën a maanaam may doomu aadama bi wërsëg wala mu ubbi ay buntu wërsëgam ba mu yëg boppam?
Waaw, xam naa ne daal am na jaaro boo xam ne secret la. Mbooleem kilifa yi ci réew mi moom la ñuy takk. Benn jaar xeetu jaaro nag. Loo bëgg ci mbooloo Yàlla dina la ko jox, looy sàkku ci alal di nga ko téye, te day ànd ak dal. Jaaro boobu nag maa ngi koy baaxee ay jëmm yoo xam ni ñi ngi koy sàkku ci man. Waaye képp kuñ ko liggéeyal bay taala jaaro bi génneel la sarax yi samp la ci. Jafe-jafe yi àdduna mën naa bañ a doon sa jafe-jafe, xanaa jafe-jafe yi leneen. Waaw, partout nag dans le monde ñi fi ay kilifa te ci jëflanteeg man, ñoom ñooy waxante mbir mi ba kenn ku ne ñëw di jël benn di dem. Ba loolu nag ñëpp xañ nañ ci.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, alal ay secret la rek, ku ci ubbeeku rek na nga ko bëggee nga koy amee bay taala.
Jërëjëf, xam naa loolu moom fi ne faaw nu utal ko buntu spécial boo xam ne faaw nu waxtaanee waat ko, ndax xam naa ne fi mu ne réew mi moom boobaa nañ la song si, ndax fi mu ne gaa ji moom fi ne dara yitteel leen lu dul alal. Waaye fi mu ne alal ji moom ni nga ko waxee rek mu ànd ak lew, ànd ak dal gu moom, te defe naa ne barkeel moo koy mën a jur fi mu toll nii ba ci wàllu sarax. Sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, est-ce que tey jii mbooleem li ñuy gis lépp mënees na koo saraxe, wala sarax dafa am leen lu ci ne lu doomu aadama bi war a saraxe?
Waaw, nit ki daal kenn ku nekk ak moroomam bokkuñu sarax. Jëmmi doomu aadama boo dugg nag ci biir mbiram ci baatin di nga xam ay saraxam. Te sarax gaaw na gaawaay goo xam ni nit ki jamono bu xamee ay saraxam génn ci ay coono. Maa la wax lii. Kenn ku nekk nag dafa am yoon. Nit ñi ni ñu amee ay tur yu wuute, am ay melokaan yu wuute, am ay taay, kenn ku ne mel nu ne, noonu la seeni sarax wuute. Waaye kenn ku ne nag boo ko dee xoolal, boo duggee ci ba ay mbiram di nga xam lan mooy saraxam. Waaye nag ku xam sa sarax Di nga xam ne sarax lu mën a dimbali nit la, baytaala.
Macha Allah. Ci biir sarax boobu lu mën a dimbali doomu aadama bi la, loolu mu amatuñ ci xel ñaar. Waaye est-ce que tey ji wàllu sarax boobu noonu ba tey ci soxla bi yépp la benn, maanaam sa xam sa sarax ci sa soxla yépp lay mën a dox, wala ci benn sa xam sa sarax ci benn soxla par benn soxla lay dox itam?
Waaw, sarax daal, baytaala, dee li muy rëy rëy, sarax mën na koo téye.
Wallaahi lazim, dégg nañ ko ba tey.
Nii ma toog nii, ñaari giléem laa demoon sarax ji ci bis ba ñëw. Ki ma koy defloo ab Algérien la, du sax ab Sénégalais.
Yàgg nga ko.
Yaa ngi dégg? Te bu toogoon weeru Yàlla sarxewul, léppam day am ak yëngu-yëngu. Kon mbiram dafa nekk ci sarax. Man tax man la kenn ku nekk rek ak fa ko suñ borom di jaarale ci wàllu sarax.
Macha Allah.
Waaye sarax daal, képp koo xam ne maîtriser nga say sarax, xam ko, ma ni sa dund mën naa dal, mën naa bañ a ànd ak coono.
Macha Allah, mu doon lu am solo ma sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye ci waxtaan woowu. Beneen bi fi ma bëgg ñu jël ko rek door a wàccee yëkkati jotaay bi mooy est-ce que tey jii ci wàllu jël wér du turu Yàlla, nit war na koo jël te joxuñu ko ko, wala mu dégg ko nii rek, dégg sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye di wax rek, mu daal di jël la sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye jël rek wax rek, daal di ko jël fas yéene koo jëfee?
Déedéet, tur Yàlla moom noonu du mbiram. Tur Yàlla day ànd ak ndigal. Da ngay am Seexul mu rabbi boo xam ni moo la ciy jës bu moo la koy xamal. Tur Yàlla dafa diis diisaay goo xam ni nit ki ko xamul wërta jóg rek jëm ci. Nii ngay xëyee dem hôpital, boo demee faw nga gisum médecin mu door laa bindal analyse, pikir la, xool la. Noonu la mbirum tur Yàlla mel. Tur Yàlla terewuñ ko kenn, waaye nag mënoo cee dugg te xamoo ko. Faw Yàlla da cee jiital ñi ko xam, ñoom ñoo la ciy teg ci yoon, nga jaar ci te jàll.
Macha Allah.
Interdit wuñ ko kenn, waaye bala koo kenn jël na dem ca ña ko xam, ñu vérifier ko ba xool wan tur la ci war a àndal, ñu jox ko ko. Ba nga defaroo nag moo la yóbbu ci yi nga xam ne moom ngay soxla. Noonu la mbirum tur Yàlla demee.
Ak saa kon jërëjëf, mu doon lu am solo. Xam naa fi ma bëgg ñu dugg fa rek moom laal ci actualité bi tuuti rek, daal di koy boole jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, ñu gis ni sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, jamono bi ñu toll nii, faatu gi ci biir réew mi, du ma ni faatu waaye rey gi laay wax, ci biir réew mi dafa bëri. Est-ce que tey jii ci biir réew mi fi mu toll nii amul ay sacrifice yu ñu fi sànni wala yu mel noonu ba tax fi mu ne rey gi mel ni fi ne tulleeg màlli? Ndax da nga daan gis ay jamono benn koñ bu fa ku faatu amoon, balaa nit ñi di génn sax daanaka moo am weer ak 15 fan wala 2 weer jàpp 3 weer. Waaye léegi fi nit kiy deewee, fii ñuy reyee nit, léegi fa lañ koy reyee suba nga gis ñu daal di fay xëy daal di fay tëgg tëggub tànni béer wala sabar.
Déegi daal waxtaan naa ci ay yoon ay yoon ay yoon. Fiñ toll nii kenn ku ne na muslu ci cet te wut kaaraange.
Yàgg nga ko wax de, wut kaaraange.
Réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xam ni lépp mënuñu koo wax. Mystique yi nag bokkul. Ñi nga xam ne lislaam mooy seen diine, alquran doon seenu téere, la leen di jariñang ca mën nañ caa aaroo. Yeneen xeeti kuréel yi dugg si ci réew mi dafa bari. Te mystique bi bokkul. Te mystique gi nga xam ni dafa araam day lor. Moo lakk rek ñooyam.
Mooy wàllu fétiche.
Lakk mën naa tàkk ci marché. Place yi gënoon a baax seen yoon nekku ca lakkaale. Te la tàkkoon lakk daanaka amul njariñ. Mooy dëkk bi fi mu toll. Mystique bi dafa jaxasoo jaxasoo goo xam ni kuy ab jullit wala ngay nit ku yeewu wala ngay ku xam foo jëm, di nga teel a jóg aar sa bopp, aar sa njaboot te seetaan. Foofu daal laay tontoo gaa yi bàyyi taal.
Macha Allah, mu doon lu am solo loo xamante ni wax dëgg Yàlla fi mu ne yàgg nga koo waxi tamit, mooy kenn ku ne daal na nga jóg fagaru aar sa bopp, ndax dafa bokk itam ci ponk jaamu Yàlla muy aar sa bopp. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo lool. Ñu ngi ci amaan mbégte bu baax a baax. Fi nga laal sànq ci mooy ci wàllu dimbalante bi ci biir jullit ak moroomu jullit. Ñu gis tey jii ki nga xamante ni mooy sunu xalifa sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall bi bu yees bi, ñu koy ndokkeel baax di ko siyaar, jël lu mat 2111, mu doon lim bu ma jaaxal, muy 1111 ci ay xar, dem jébal ko sëñ Muntaxa ngir siyaaree ko ko ci julli gi. Waaye jëlaat limu arafu Tuubaa yi muy 28, ëlbatikuwaat yóbbaat ko joxewaat ko biir njaareem. Ma bëggoon nga wax ñu lim yooyu nga dégg ak jëf ji nga xam ne ki ko jëf ak ñi mu ko jëfal.
Waaw, jëf ji daal Yàlla na ko Yàlla nangu.
Allahumma.
1111 nag secret la. Secret la boo xam ni moom secret bu doy waar la. Ahadun ahad sax am na ñu koy jàpp ci 1111. Ahadun ahad nag waxuñu lim bi, waaye jëmmi secret ahadun ahad. Am na ay tur Yàlla yoo xamante ni si nii ñi ko ñemee si kar bariwul.
Ci 1111 lañ ko tënk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Am na saare alxuraan yoo xam ni ña xam secret ba bariwul. Ci 1111 lañ ko tënk. Yooyu ay secret yu mag la. Ay jëf la yoo xam ni jëf la joo xam ni dañ koo teg ci baatin, jëful ñu ko nii rek ngir bëgg a jëf. Yàlla na Yàlla nangu jëf jën ak baytaal.
Allahumma amiin yaa rabbi. Lan mooy doon message bi nga xam ne tey jii Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan war na ko yóbbante mboolem askan wi nga xam ne ñi ngi koy bàyyi xel saa su ne, waaye plus particulièrement soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg mbokk taalib yi nga xamante ni ñi ngi lay safoo di la seetaan saa su ne ci biir li nga xamante ne mooy Alxuraan TV?
Waaw, mooy mbokk yi nekk bitim réew daal. Na ma ñépp jéem a jot, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne ma jox la tur Yàlla wi méngoog sa jëmm nga koy sikkar, kenn du tukki ci neen am fa dara.
Yàgg nga ko wax.
Ñi nga xam ne itam dañ fa nekk ci ay tolof tolof, jëruñu koy nëbbu nit ñi, ay doomu aadama dong lañ, nañ ñu woo ñin ñi Yàlla xamal ñu xamal leen li leen di dimbali. Ñun suñ lii ñuy def ndigalul Yàlla lañ ci am. Amul kenn kuñ ci génne. Du góor, du jigéen, du xale, du mag, du ndaw. Jamono yi ñu toll bàyyi tàll, ku ñu tàllal loxoom dinañ ko téye ngir Yàlla, dimbali ko ci wàllu Yàlla.
Macha Allah.
Waaye nag duñ jabarloo nit ñi, duñ leen dugal ci lu amul diine, amul islaam. Yoonu Yàlla wii nga xam ne ci la Yàlla jaarloo nit ñi, te mooy sunna rasulullahi, lépp luñ soxla mi ngi ci, dara génnu ci. Kon nag képp koo xam ne ab jullit nga, am cat wala nga amee rab wala nga tawat tawat joo xamul ak la mën a dal, boo ñu woowee dinañ la dimbali ci ndigalul Yàlla, ndimbal loo xam ne lu leer nañ ñi lay doon, du lu ñu làmbaatu. Waaw, kon foofu daal la ñuy wàccee kàddu yi, di wax ni Yàlla na leen Yàlla defal tabaski jàmm, te tabaski ren dàq gu déwén gën di ñëw fekk ñu fekk jàmm.
Allahumma amin. Amin yaa rabbi. Amin bi jaay Seydina Muhammad.
Yàlla na Yàlla guddal fan yi te sàmm cër yi.
Allahumma amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan, ci leeral bi waaye ci jot gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jagleel nga ñu ko ba ñu mën a jël am jotaay bi nga xam ne am nañ ko ak yow, te jubluwuñ ci dara lu dul maanaam dimbali mbooleem koo xamante ni soppe la wala am di jàmm wala xarit la wala jullitub Yàlla la boo xamante ni wax dëgg Yàlla li ko yitteel yëpp mooy mën a tege ci yoonu siraatal mustaqim. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tam suñu borom dolli laa taxaw, dolli guddal fan bi te gën a wéral cër yi te gën a dëgëral taxawaay bi ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam sant bu baax a baax mbooleem téléspectateur bi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre saa su ne, di la bëggee wala ñuy doon soppe wala ñuy doon am jàmm wala ñuy doon ci ay taalibe. Ñu ngi leen di ñaanal kenn ku ci ne fa mu nekk lay bëggam ak mébétam, Yàlla suñu borom mi dul jeexal dara te tënk léppam ci biir Alxuraanul karim muy téere bu mag bi, yal na Yàlla jàppandalal lépp. Balu leen ak waaye bal leen ak itam ci li nga xamante ni dëgmal nañ ko muy julli gi nga xamante ni fi mu toll nii wax dëgg Yàlla moom nga jeexalee léegi nii. Ñaan Yàlla sama borom may ñuy fekkewaat ko déwén yu bare bare. Sant leen, gërëm leen, jox leen dig daje incha allahu rabbi ci suñu yeneen jotaayu xam-xam yi nga xam ne moom la leen dig del saa su ne. Waaye itam mbooleem équipe technique bi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi ci caméra, ci montage, ci lépp loo xamante ni mi ngi mucc ay ba tax ngeen koy mën a seetaan, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ñoom it kenn ku ci ne fa mu bëgg a yegg ci liggéeyam, Yàlla na Yàlla sama borom yeggale ko fa ci ak sago ci daraje yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sant leen bu baax a baax rek, jox leen di daje incha allahu rabbi ci yeneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.